Sami min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa sallim. Ñu ngi nuyu mbooleem ñi ñuy seetaan ci biir réew mi ak biti réew, di nuyu journaliste yi fi daje yëpp, di nuyu télévision yi fi daje. Vraiment di sant Yàlla, di julli ci Seydina Muhammad, di sant suñu sëriñ Mawlana Alaaji Ahmad Sakhir Lo, di nuyu waa daara ji yëpp, di déglu question yi, incha Allah.
Bàyyi la nga dellusiwaat tey jii ñu fi dajale. 2 fan yi.
Waaw, 2 fan yi, alhamdulilah rabbil alamin. Xam nga yëgoon ngeen ne wa jaahidu bi ñu lancé woon matoon na depuis décembre. Ñu dellu si fii wax sëñ mu ne ko liñ bëggoon ci wa jaahidu muy 1 milliard, Yàlla dogal na am nañ ba am 1 milliard 35 millions. Léegi nag sëñ bi, li nga xam ne moo taxoon a jóg wa jaahidu mooy aw ko ci dépasse daara ji. Sëriñ bi jox ñu waañ bi, ñu war a seere dépasse bi. Loolu nag ñu ne le 7 lañ koy commencé. Le 7 bi, par exemple le 7 ak le 8 comme tey, man maa leen toggal. Loolu du wa jaahidu. Bu ko defee ñoom suba nag la ñuy commencé nag di leen toggal. Vraiment Yàlla dogal niñ ko commencé, ñu sant ci Yàlla bu baax a baax, parce que gis nañ ne xale bi da doon wàcc midi, dem yelwaani, balaa ñibbi si 3 heures wala 4 heures. Loolu daf doon tardel ci njàng mi lu bëri. Mais gis nañ ne léegi 2 heures la ñuy julli, dugg 30, 40 minutes ñu añ, génnaat dem jàngi. Reer bi tamit bi ñu gisee de 20 heures la ñuy ba 19 heures 15, 20 la ñuy dugg añ, balaa 20 heures, 21 heures ñu génn dugg dem jàngi. Ndekki bi tamit 17 heures 30, 7 heures 30 la ñuy ndekki, 8 heures 30 ñu génn dem jàngi. Def nañ 2 fan yi daal, bi ñu defee expérience, gis nañ ne lu mën a nekk la, lu yomb la, vraiment lu nga xam ne daal sant nañ ci Yàlla bu baax a baax a baax.
D'accord, ban njeexital la mën a am si jànginu xale yi?
Waaw, ko daf koy gën a ñëwal. Xam nga tey xale bi bu fekkee dafa wàcc midi, génn dem yelwaani, bëgg a dox 2, 3 kilomètres ñëwaat, loolu mën na métti ci moom, te xamul ndax la mu yelwaan dina am lu mu barkeel ak lu mu barkeelul. Alors nga xam ne day toog di jàng, di jàng ba mu des une heure de temps, mu dem añ ba suur, génn. Te alhamdulilah rabbil alamin, li ñu waxoon ñu togg, biñ ko toggee gis nañ ne lekk nañ ba mu des. Te alhamdulilah rabbil alamin, kudd la ñu lekkee. Xam nga loolu dafa am solo ci dundu xale yi. Xam nga set dafa baax ci xale yi. Te xam nga xale lu mat 4000 personnes fu ñu toog raxasu, xam nga loolu dafay métti. Mais alhamdulilah rabbil alamin daal, niñ ko bëggee woon daal amee nañ ko nu koy suñu jot.
D'accord, prise en charge bi, maanaam personnel bi ak dépense quotidienne bi. Baal nga expliqué nu nan lay demee ak budget bi.
Waaw, bu ñu xoolee par jour, ñu ngi dépassé 2 942 000. Bu ñu ko xoolee par weer, 800 et quelques millions. Boobu bu ñu ko xoolee par weer, yaakaar naa 30 et quelques millions la. Année bi presque li ko manqué milliard bëriwul. Mais daal li ñu am, li ñu amal solo mooy jëfin bi, parce que non seulement li ñu doon dépassé bu njëkk, jàpp naa ne mooy gën a diis lii, parce que dafa am loo xam ne daara ji am na ko ba pare. Lu mel ni ñebbe daal dañ koy am, bonne volonté yi dañ fi indi ceeb, léeg-léeg ñu indi fi diw, léeg-léeg ñu indi fi ay nag. Donc lu ñu amut daal dañ koy jënd, mais lu ñu am moom service bi rek la ñuy def. 72 personnes ñoo yor waañ bi, 12 yi ñooy chef cuisinier, ñi ci des ñoom lañ dimbale, ñu leen di jàppale. Vraiment daal 2 fan yi ñu ko liggéey, liggéey bi tegu la ci yoon te gaaw na, te it ni ñu ko bëggee woon am nañ ñu koy noonu suñu jot.
Ban appel ngay lancé bonne volonté yi ngir gën a ñoŋal dundu dongo yi fii ci daara Koki?
Waaw, ban li ñu leen di lancé rek mooy léegi nag pare nañ ci Wajaahidu, am nañu capital bi, ñi ngi commencé. Léegi nag dañu bëgg am 365 personnes, kenn ku ne jël daara ji benn bés, muy at bi rek. Jàmm na ñooy. Man jël naa 2 jours démb ak tey. Suba am na ku ñuy wax sëñ Fallou Mbàkke, ma nga HLM, moom jël na suba ak gannaaw suba. Ahmad Saxi Seck jël na suur bi ci topp, Amadou Seck jël na suur bi ci topp. Te ñun ñëpp bind nañ leen. Loolu ma amaguñ nañ 10, 365 personnes lañ soxla. Bu mënta nekk par kenn nit, ñu def ko par ñaari nit wala par ñetti nit wala par famille wala par. En tout cas daal, ku bëgg a toggal daara ji, il faut bu fekkee ne niñ ko bëggee nga ko defee, 2 942 000 la. Mais nag terewut yow boo amee 500 000 indi, ñu accompagner la Toggat booleeg yow togg, parce que li am solo rek mooy yéene ji ak jëf gi. Soo mënee nag yëkkati 2 millions 900 joxe, ñu toggal la yiw wa, yaa ko xam, yaa xam nga li la ci yàllay fay. Vraiment daal foofu lañ ci tolloogum.
Tey jii lan mooy sa prochaine étape, vu que daara ji am na yeneen jafe-jafe yoo xamante ne ñu ko fi nemmeeku, lu mel ni wàllu courant, wàllu assainissement ak condition?
Waaw, man nag fi mu ne nii projet bi may jublu mooy fii nga xam ne lañ defoon pour ñu fiy añee, dafa luxe de trop. Dama bëgg a def benn mbaar boo xam ne dafay sës ak waañ bi, nga xam ne dañuy togg rek teg, xale yu ñëw dugg añ génn. Boobu benn la ci. Ñaareel bi, assainissement bi. Vraiment loolu ñor na ma te bëgg na Wajaahidu dugal ci loxoom. Ñetteel ba mooy, xam nga, 5000 et quelques personnes fu ñu ne seeni toilette du yomb. Loolu it beneen projet la bu nga xam ne incha allahu rabbi buñ demee daal ba lii dëgër ba tegu ci yoon, ñu song boobu incha allahu rabbi.
Mu mel ne Wajaahidu chaque koor gi dañ naan def ñaareel samedi si koor gi dañ naan woote ngir Sénégalais yi mën a participer. Est-ce que bis boobu da koy amal ba léegi?
Non, boobu nag moom amalatu ko, parce que xam nga laaj dafa métti. Te buñ la joxee métti na, buñ la joxul rawatina. Bon, boo Jaahidu tëjul ay buntam, mais nag vraiment comme am na lu mu doon wut, moom dafa war a concentré wu ci liggéey. Alhamdulilah, ñu ngi importé ay carreaux, ay cent conteneurs. Xam nga loolu boo ko indee la cay génn xaw na mën a mat kii bi. Mais daal ren le 28 ci koor gi, suñu jàngu ba la nekk ca Kaffrine moo woote, muy le 28. Loolu suñu jàngu ba, maanaam journée le deuxième samedi ci koor gi, moom dama ci am ak contrat Grand Théâtre. Incha allahu rabbi, tant que maa ngi dund, bu ma ko jàllee ren dama leen koy fay. Léegi nag la ma cay defee lan lay doon, loola man maa koy déterminer. Ren biñ ciy def, dañu am 15 xale yoo mokkal fële ci suñ daara ji nekk Kaffrine. Ñu bëgg leen a teral, teral ñu leen jàngal, tuddee bés bi Alaaji Ma Saxir Lo. Donc moom la ñuy def ci tournée boobu. Xam nga man expérience bi ci suma jàngu mi nekk Kaffrine laa ko njëkk a jëlee, parce que foofu 500 personnes lañ am, ñi leen di toggal ak ñi leen di fóotal ak ñi raxas kii ak ñi taal cuuraay sax jël nañ leen fa. Vraiment te def nañ fa 5 at wala 6 at ak ñoom, gis nañ ne lii lu mën a nekk la. Te it nit ñi ñoo, comme li ma wax, réew mi ca départ ba lañ faussé ci diggante daara ak état bi. Mais daara normalement dara waru ko gën a luxe. Mais Sénégalais dañu jàpp ne boo nekkee taalibe bi da nga war a tilim, da nga war a yelwaan. Non, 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 yow yaa war a gën a set kuy set, parce que li ngay jàng mooy alquranul karim, te Yàlla def ne laa yamassahu illa mutahharuna. Donc da nga war a set wicc, war a propre, war a luxe, war a lekk lu neex, war a tëdd fu nooy. Loolu man ci loolu laay liggéey ci daara yi.
4908 taalibe ñoo nekk si daara ji. Ban organisation la Wajaahidu di teg ginnaaw bi nga xamante ni dajale na 1 milliard et quelques millions yu naka lay def pour mën a dundal 4908 taalibe?
Loolu yomb Yàlla la. Xam nga loolu dañuy dellu ci alquran rek, mu ne wa min dabbatin fil ardi illa ala llahi rizquha. Képp kuy dund, ndekem njanaaw bi nga xam ne day naaw, moom la Yàlla garanti dundam. Waxuma laa ne doomu aadama ak ni ko Yàlla fonkee. Loolu jàpp naa lu yomb Yàlla la. En tout cas tëjuñu suñu buntu ci ku bëgg a dugal ci Wajaahidu nga dugal ci, mais Wajaahidu passé na fu muy toogee naan may maag sarax ma. Dafa war a liggéey, parce que lim doon laaj buñ la ko joxee, da nga war a def résultat. Léegi nag maa ngi waxtaan ak léegi monsieur le maire, kii mu chef de village, mu ne koor gi fi mu ne jël nañ journée yi ba mu jeex. Xam nga déjà journée koor gi 30 jours la, plus suñ juróom benn journée yi. Kon donc loolu day léegi ak 38 personnes ci 365 personnes. Balaa déwén mën nañ ko atteindre, mën nañu atteindre fi ñu bëgg a àgg, mën nañ fa àgg. Daal jàpp nañ ne dund bi daal, Yàlla mi ko yor la ñuy ñaan rek mu yombalal ñu ko, waaye lii moom insha allahu rabbi ñaanatuñu Yàlla mu dakk ba àdduna bi tukki.
Est-ce que Wajaahidu projet bi dafa yem si bëgg a taxaw daara Koki rek, wala vision bu ëpp na loolu?
Ëpp na loolu, mais xam nga dañ ne ku woddu jotul doo boot càkkaaba. Xam nga 4000 et quelques personnes doy na liggéey. Bu ko passé nag ñu jàll ci leen, mais honnêtement bu fekkee dëgg rek ñu waxat, 4000 et quelques personnes, seen añ, seen reer, seen ndekki, seen faju. Parce que léegi rek maa ngi wax professeur Lo, ma ne ko na ngeen ñu dimbale ñu mën a am lu mel ni hôpital, am lu mel ni clinique bu nga xam ne day di comme clinique yëpp, ku feebar ci daal ñu yóbbu la ko faj la. Parce que vraiment boo xoolee 5000 personnes fu ñu nekk, loolu dëkk bu mag la, loolu ville la. Te ñooñu am nañu ndey, am nañu baay, am nañu ay rakk, am nañu ay mag. Loolu ñu bëree bëri la. Moo tax ñun liy doxal daara jaal moo ñu yëkkati. Ni ko sëñ bi yore woon, buñ sañoon yor ko nu ko raw. Buñ sañoon sëñ bi dootu ci def benn dërëm.
Luñ ko jox day xool ci lu mu ko def moom, ñu bàyyi ñu yor ko. Waaye ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla nañu ko Yàlla yombalal.
Mu mel ni ne sëñ Ahmed Sakhir Lo mu ngi sañcoon daara ji si 1939. Daara ji mu jaar si ay difficultés yu métti lool. Tey boo ñu leen fàttali si diggante sëñ Ahmed Sakhir Lo ak difficultés yi nga xam ne doon na ko am jamono yooyu.
Oh, alhamdulilah rabbil loolu moom xam nga buñ koy wax boo moytu sa mission bi yàqu, ndax Alaaji Ahmad Sakhir Lo radiyallahu anhu, Yàlla daf ko bindoon mu nekk nit ku baax, nit ku ñeme, nit ku am fit, ku am fulla, ku am fayda, ku amoon personnalité. Mosta def loo xam ne boo ko xoolee xeeb ko. Diine ji it mu sonn ci coono joo xam ne Yàlla sama borom rek moo ko xam. Ñun nag Yàlla daf ñu natt dañu bëggoon Alaaji Ahmad Sakhir, parce que journée biñ ko njëkk a gis, balaa ma 30 minutes la ñu defal teraanga joo xam ne duñ ko fàtte ba yowmal xiyaamati. Kenn ku ne xam ne Daaru Salaam ba léegi mag ñemuñ ko, waxuma la xale yi. Man dañ ma indi rek ne ma nañ ma yóbbu Daaru Salaam. Sëñ bi xool ma ne ma da nga jàng? Ma ne waaw. Mu ne ma du ma la fa yóbbu. Xam nga loolu teraanga fa la yem. Yàlla dogal it fi ma doon jàngee ak néegam presque matul 3 mètres. Nga xam ne lu mu bon bon journée bi daan naa koy gis 10 ba 20 yoon. Bi ma mokkale it nag, ma gën ko jege, mu am lu mu doon santaane, man ma ci doon taxaw ci mel nii: bu kenn dóor xale, bu kenn def lii, bu kenn def loolu. Vraiment ma ci doon sonn ma itamit, parce que moom man dama ko bëggoon, dama ko bëgg ba mu ëpp àpp ba, dama ko fonk, dama ko respecté. Moo tax lépp lu mu doon def rek ba fii may wax ak yow, man lépp lu may def rek Alaaji Ahmad Sakhir Lo daf ci reflété ci suma wax ak sama jëf ak sama nekkin ak nit ñi, sama nekkin ak suma am. Gis nga, Alaaji Ahmad Sakhir Lo ku ragaloon Yàlla la. Ragal Yàlla am àggoon na ci taalibe yi dañ doon natt asaka. Xam nga loolu njàngale mu rëy rëy la. Tey ñun yor yoon nañ natt asaka, mais da ngay tey teg fee bool bi, teg fii bool bi, indi pep bi. Yow da ngay natt sotti bi ba mu jeex, keneen bu ñëwee natt sotti fële, keneen bu ñëwee natt sotti fi, su paree mu jël kii yóbbu. Donc ku doon góorgóorlu ci diggante ak boromam la. Li ma ci lu gën a marqué ci moom nag, nga xam ne moom nga yéem, mooy ñun niñ fi nekkee ba niñ fiy jógee, bu génn kër gi, kulla yawmin moo ñu jiite ci jàkka ji, fajar ak tisbaar ak tàkkusaan, timis, diggante timis ak gee. Suñu jullee timis ba génn, daf naan toog leen ñu xaar gee. Diggante boobu daf ñu daan laaye biir, di ñu wax lii, di ñu waxal, di ñu digal, di ñu tere, di ñu jàjji, di ñu waxtaanal waxtaan wu nga xam ne buñ nekkee mag lañ xam ne kii leneen la woon. Man dama bokk ci ñi gëm ne daal Alaaji Ahmad Sakhir Lo wala yu mag a mag a mag a mag. Kon ñun ñu dajeeg moom daal, vraiment am nañu chance bu rëy. Ñu ñëwit am nañu chance. Bërëb bii ci boppam nga xam ne 39 ba léegi ñu ngi fi jàng Alxuraan. Jàpp naa ne ku fi dugg rek Yàlla wàcce na say bàkkaar. Loolu la ñuy ñaan Yàlla. Te it waxoon na ne mi mu ñaan boromam, yal na kokki daara ji nekk xettilikaayu mujjug jamono. Te professeur loo wax na ko léegi, nee na ñoom ñi nga xam ne ñoo fi doon ñëw volontairement di faj daara ji, ñoom ñëpp am nañ responsabilité gannaaw bi. Xam nga loolu du caaxaan. Ñu nit gis nga ñu wax dëgg Yàlla, fi lañ ñëw, fi lañ jàngee, yàggul rek. Benn saako ceeb ñaar lañ ñu indi, Mohamed ña ngi leen ko jox muy indi. Mais bëgg guñ bëgg daara ji ak taxaw guñ ci taxaw moo tax soo borom man ñuy suturaal vraiment. Alhamdulilah rabbil alamin.
Alhamdulilah rabbil alamin. Macha Allah, muy lu am solo. Ñu bàyyi rek nga jàllale sa dernier message te tàggatoo.
Waaw, xanaa su ma ñu santaat Yàlla bu baax, sant leen nag. Vraiment li yombut tey, taxawaay bi ngeen taxaw, ñu ngi leen di ñaanal Yàlla, Yàlla na ngeen àggale seen ndaw. Kenn ku ne li nga bëgg sa xol, Yàlla na ko Yàlla yombalal. Te it insha Allahu rabbi, bu ngeen ko ñaanee fii, Yàlla dina ko nangu. Kon daal mais allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa sallim.
Macha Allah.
Merci.